بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thiès ak Diourbel, asalaamaaleykum waa Touba Toul, waa Réfane, asalaamaaleykum waa Daaru Salaam Kokki. Tey comme ni leen ko waxee rek, ñoo ko gisandoo, ñu ànd ak Gëm Gëm TV tey ñëw fii ci Kokki ci ngan gi nga xamante ni xalifa maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam moo ko gane si tey waa kër sëñ Mor Diouf Ndorong. Kon dañuy daal di gàttal rek ànd ak Gëm Gëm TV daal di jox sunu wasila, sunu sëriñ, sunu ustaas mu wax nu seen programme, wax nu tey nu mu yëgee bés bi. Ndax bu sukkandikoo ci baytu sëriñ Tuuba boobu mu naan Tuuba li abdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Kon foofu rek lañuy mën a dugal maamam. Kon dina ko jox mu leeral na ci lu bëree bëree bëri. Ñu ànd ak sëñ Bada Diouf Kokki. Bisimilah sëñ Bada.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi Gëm Gëm TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal te di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bii ngeen di def. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale ba fu ngeen séenoo egg Yàlla ngeen ko romb ci barke Serigne Touba. Mu mel ni nag kàddu yi dana yomba faram fàcce, ndax kàddu yi mbégte la ak kontaan yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sunu xol, làmmañ tudd ci lottu ci tudd ko. Nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, programme bi ñu xëyee suba, mbooloom njaboot Cheikh Mor Diouf rek ànd na mobilisé wu ak soppe yi ak taalibe yi ak am na jàmm ak kilifa diine ci tund yëpp, ñu ànd dem ca rond point APS ba teeru gan gu tedd gi muy sëñ Sidi Ibnu Cheikh Ibrahima Ndar di xalifa maam Cheikh Anta, ànd ak rakkam ju tedd ci sëñ Babacar mu kàbbaro ak yeneen i kilifa yu bare bare yi bàyyi ko Daaru Salaam. Ñu àndandoo ak sëñ Mamour bu Tubaatul ak sëñ Amidou rakkam ak sëñ Omar Mbacke di seen rakk ak sëñ Sidi mi seen taaw ak Cheikh Abdoul Khafour. Ñu àndandoo ci liggéey bu tedd bi ak mboolem kilifa yi ne ci tund wi, waa Njaarnu Likaay daanaka bu limee dana jum, waa ci la wunte ñëw nan, sëñ Madd xalaat sëñ ci la tafsir yónnee na ak délégation bu mag, sëñ Mbay si la imaam ànd ak moom ak sëñ Cheikh mi di ab taawam ak mboolem fu kilifa ne ci réew mi rek teew na ànd ak ñun liggéey bi. Muy bis boo xam ne nag bis bu cosaan la, ndax maam Cheikh Anta Mbacke dafa bàyyi ko woon Daaru Salaam ñëw fii ci Daaru Salaam Kokki, sanc ko, sancal ko Cheikh Mor Diouf Ndorong, dëkkal ko fi moo ko njabootam, daal ne Mor ak ñi ko yaakaar nan dëkk fii, même buñ faatoon nan leen fi denc, fii mooy seen bërëb bu texewkaay, daal ne fii ak Daaru Salaam gindale naa ko. Loolu nag mu cosaan loo xam ne ni mboolem ku fi nekkal maam Cheikh Anta yaa ngi koy fiddiliku, la daggee ci sëñ Mour Mamoun ma di ab taawam, alaaj sëñ Tàkko, sëñ Ibra Ndar mi nga xam ne moo ci tegee, ak sëñ Sam Mbacke ak sëñ Moustapha Ceytu ak sëñ Amidou, boo toppee xalifa yi ak ba sëñ Mamour Fati ñëw ba sëñ Sidi mii, nga xam ne mboolem ku fi teew rek, mboolem ku fi mas a xalifa maam Cheikh Anta, relation bi da nga koy yokk waaye wàññeekuwut fi yow. Muy mbégte mu rëy nag ci Daaru Salaam Kokki ak kontaante boo xam ne nii mënuñu koo tudd, waaye lépp di delluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne nii Daf koo liggéeyan te sataare ko ci réew mi. Li mu wax ne li kun bi kun sarmadan waj al masiri yasa jeefal fara lil wara mislal maarini. Dafa ne Yàlla sama tukki bii yee def ko muy faju aaju mi def yëpp ak kenn ku nekk ci lancee lool na nga ko ci jariñoo. Loolu mooy loo xam ne ni nag ñun sunub cër jóguñu di ko fekki, mais cër bi daa ñëw fekki sunu muy ak Daaru Salaam ak Touba te Maam Cheikh Anta Mbacke moo nu ko defal. Muy teraanga joo xam ne nii nag sedd na sunu xol ndax mën na su ko lim, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne teraanga bu ko ab coono jiitoo ak pay la, ak pay yemut fenn. Teraanga bu ko ab coono jiituwut ak jay la, ak jay jëmut fenn. Kon li nga xam ne moom la Daaru Salaam am Kokki am kanam la jëm, waaye du dellu ginnaaw, ndax li gépp Sëñ Tuubaa la. Tijaaratin la day ilan taboora, njaay la moo xam ne nii amul xaaj. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Sidi mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu xale bi sëñ Mortala Diouf mu yàgg fi te wér. Mu mel nag diggante Daaru Salaam ak Kokki Yàlla da cee def ay xaas yu bare bare, ndax boo xoolee Maam Cheikh Anta li ko toogal ci ay xilaafa ci ak njabootam juróom lan, sëñ mag bi li ko toogal ci ay xilaafa ci ak njabootam juróom lan. Boo xoolee ci sët yi, sëñ Sidi mii moo ñetteelu sët bu toogal Maam Cheikh Anta, sëñ Talla moo ñetteel bu sët bi toogal sëñ Maru ci Ndorong, sëñ Muntaxa it moo ñetteel bu sët bi toogal Sëriñ Touba. Nga xam ne boo xoolee Daaru Salaam ak Kokki ak Touba seen mbir yëpp noonu lay continuer. Sëriñ Touba juróomi xalifa ñoo ko toogal ci njabootam, ñetteelu xalifa ci sët yi moo fi ne mooy Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Anta juróom ci njabootam ñoo ko toogal xalifa, ñetteelu sëtam moo fi nekk nii muy sëñ Sidi. Sëriñ Mor Diouf Ndorong juróomi xalifa ñoo ko toogal ci ak njabootam, ñetteelu sëtam bi ko toogal nii moo fi nekk nii. Te sëñ Sidi mooy turandoo Maam Cheikh Anta bi ko njëkk a toogal xalifa, waaye sëñ Taala ji mooy turandoo Cheikh Mor Diouf Ndorong bi ko njëkk a toogal xalifa ci ay sëtam. Kon loolu ay ngën la yoo xam ne nii boo ko di lim doo ko mën a takk, waaye sant Yàlla baax a baax a baax. Bis bi nag bisub teraanga la, ndax teraanga ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek, dafa ne Yàlla may yi ma may lot naa ci sant la, waaye képp ko ci man nag ma sant la Yàlla. Ay baatu ko li ax yantu sukóoru ya fil konaxe lakal hamdu yaa fardan temps laytu an sibi. Loolu mooy lii rek, mooy nganale yi, mooy daayira yi, mooy cant yi, mooy safar yi, mooy lépp lépp daal sant la Sëñ Tuubaa Yàlla rek la. Kon Yàlla na Yàlla dogal liggéey bi, Yàlla na tàbbi ci cant gu mag googu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo sant sunu Borom subhaanahu wa taala, te muy cant gu Yàlla nangu. Kon loolu mooy la mooy kàddu yi nga xam ne moom la ci doon barkeeloo ci fànn googu. Mbégte kontaan la Daaru Salaam gépp ko Kokki am ak mboolem ku teew, muy wëllëre di xarit di am na njàbb ak sëriñ si waa Refane boo ñëw nan ànd ak seenub xalifa, mboolem ku di kilifa diine ci tund wi ñoo ngi ko teew ànd ak sa njaboot. Kon ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Oustaz, kontaan nañu, macha Allah. Comme ni ñu ko bëggee woon, yaakaar naa amee nañ ko nu koy suñu jot. Suñu amee benn question bu ñu ciy dolli rek, dañ lay laaj ne maanaam ndax lii daan na am wala bi mooy première fois bi?
Waaw, daana am naka jekk ay yoon yoon yoon, waaye nag gëj naa am, ndax sëñ Modou Mamoun daana fi ñëw, ala sëñ Tàkko daana fi ñëw, sëñ Ibra Ndar ci xilaafam daana fi ñëw, sëñ Saam ci xilaafam daana fi ñëw. Daanaka bu ñu xoolee xilaafa yi nga xam ne mosuñu fee ñëw ci seenu toog xilaafa, ci sëñ Moustapha Ceytu la commencé. Te sëñ Moustapha Ceytu boobu dafa fekkoon ne mage gi foo ko àpp romb na ko. Daanaka bu ci sëñ Saam daal la gëjee, waaye sëñ Saam moom ñëw na ba taay fekk ma fi bis yu mel nii ak sëñ Moustapha ak sëñ Ibra Ndar, yooyu moom su fekk nañ ko moom. Waaye nag sëñ Mourou Mamoun moo ko commencé woon, daana fi ñëw lu baree baree bari bis yu mel nii. Waaye nag li bii nag moom dafa gën a yéeme, ndax tax mooy sëñ bi ci jëm boppam moo ko sàkku, moo ne daa weeru gàmm bi bëgg naa balaa moo jeex ma ñëw siyaar si Daaru Salaam Kokki comme na ko sama kilifa daan defee. Kon ñu ngi ko ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, yàggal ko ci kanam njaboot gi. Lépp lu mu yéene ci liggéeyal Maam Cheikh Anta, Yàlla na ko Yàlla defal la koy jotam ci barke alxuraanu karim. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, arab naa ko sukkuraan. Kon yaakaar naa li nu bëggoon a xam yëpp xam nañ ci lu kawee suñu jot. Kon waa Sénégal ñu ngi noonu tey, waa Touba Toul Gëm Gëm TV àndoon ak tey waa Kokki ci ngan gi nga xamante ni xalifa Maam Cheikh Anta bu Daaru Salaam, sëñ Sidi Mbacke, daf ko gane si tey waa kër sëñ Mor Diouf Ndorong, te sëñ Talla nekk bopp ba nekk xalifa.
Kon tey ñu àndal ak sëriñ Badara Diouf. Yaakaar naa kon waxtaan wi am na solo bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Faqad jaakum basirun faaqa jami al anbiya wa rusuli, faaqa jami al anbiya wa rusuli, faaqa jami al anbiya wa rusuli. Njël makk Seydina Ahmadu ibnul Mursili xaddama Ahmada alal kiraami musribin lil kulli bil kiraami. Darajatul abd rasuli Ahmada, darajatul abd rasuli Ahmada, darajatul abd rasuli Ahmada. Sherja xiyaara xurran ummada. Jaada nabi, jaada nabi, jaada nabi yawma alsuri jawaab lil xurri fal kullu ajaaba bi jawaab. Ahjasa kulla walidin wa walida ahmaduna lazi ula xaalida. Ayatu ahmada awad ayati man, ayatu ahmada awad ayati man, ayatu ahmada awad ayati man, ayatu ahmada awad ayati man mada wa man yati wa ma qad safa man kitaaba kutuba rusul munzili awa wajada bil khira wa mushili Muhammadin alayhi afdalu salaam muqaddamun bi xayri fadin wa kalaam. Bidayatul maa'i nihayatul xiyaar fadala ala wala su ixtiyaar shahida kullu shay'in yuxtaaru bi anna ahmada wal muxtaaru yanxaadu lil muxtaari maa siwaahu farala farlan waqad awaahu. Rasuluna, rasuluna, yëkkati leen seen loxo na màggal sang ba ca Madina. Rasuluna, rasuluna, rasuluna faaxa jami rusuli. Njël mag Seydina Ahmadu ibnul Mursili. Rasuluna faaxa jami rusuli, rasuluna faaxa jami rusuli. Njël mag Seydina Ahmadu ibnul Mursili. Amin bidaari fata Tuuba limaskani daaru salaam, daaru salaam, daaru salaam, daaru salaam, daaru salaam kama bil Makka wal Madina. Amin bidaari fata Tuuba limaskani daaru salaam, daaru salaam, daaru salaam kama bil Makka wal Madina. Foofee la Bamba joxe Sidi Anta. Mooy maami kii de, mooy maami kii ci biir néeg bi. Foofee la Bamba joxe Sidi Anta, foofee la Bamba joxe Sidi Anta lam taalifan ca yooyu at muy sant booleeg la weñ ba. Rasulallahi, rasulallahi, rasulallahi toogoon mu barkeeloo ko doona laay. Lal baa nga wan gaawaan, lal baa nga wan gaawaan, lal baa nga wan gaawaan, lal baa nga wan gaawaan. Ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant yóbbu ko dëkk fa ma.
Di continuer ba léegi rek ànd ak Gëm Gëm TV ci bés bu rëy bi ci Daaru Salaam Kokki tey, nga xamante ne xalifa Maam Cheikh Anta moo fi ñëwoon gane si waa kër sëñ Mor Diouf te sëñ Talla Diouf nekk xalifa Daaru Salaam Kokki. Kon ñu ànd ak sëriñ Mor Ñang wax ko laaj di ko laaj comme moom nu mu dundee bés bi tey ak ban yëg-yëg la ci am ak digganteem ak waa Daaru Salaam Kokki. Kon sëñ Mor Ñang, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Salaamu aleyna wa ala ibadillahi salina. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa lahu ala kulli shay'in qadir. Jërë ngeen jëf yéen waa Sen TV Gëm Gëm. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di feeñal ni sunu gëm-gëm gëm-gëmu sant Yàlla la. Sunu gëm-gëm ci bis bi gëm-gëmu kontaante la. Suñu gëm-gëm ci bis bi Gëm-gëmu nungu dogalu saa borom la. Yàlla dogal nag fi ngeen ñëw tey ci Daaru Salaam Kokki, doon dëkk bu sell, doon dëkk bu tedd, doon dëkk boo xam ni aw dogit la ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ndax jëmm jim fi sampoon ñu koy wax sëñ Mor Diouf, kenn la woon ci ay jëwriñam, ca xam nañu ko, xam nañ ko ci saayir, xam nañ ko ci baatin. Ci tënk rek, ki nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu nekkal ko fi di sëñ Taala, di doomi sëñ Aliou Xari, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak rakam. Rakk yi mën nañu tudd rek sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ni moom ngeen nu fekk tey fii ci ab saalam, mu doon jëwriñam. Ci saal bi yéen a ngi fi fekk ku ñuy wax Serigne Mori Ngom. Serigne Mori Ngom waajuram kenn la ci sëñ Taala mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey muy jëruñu sëñ Mor Diouf, ndax at mu ne dadaa ñëw fii comme nii sëñ bi defalee sëñ Taala ngan, da ko daa defale noonu ngan. Waajuram làqu tey mu di xalifaam moo toog ne. Ngeen fekk fi sëñ Moussa Gueye. Sëñ Moussa Gueye kenn la ba tey ci yoon wi, ndax jëmm buñ demee ba ni sëñ Mourtala day jóg at mu ne di ko fekki, kooko tuutatul ci yoon wi, ma nga noo teeg waaw lang ak sëñ Fay nga xam ni ñoo bokk Kaba, bokk lépp ci yoon wi. Kaba ak dëkk bi defe naa matul 3 kilomètre. Ñuy kilifa yoo xam ne aw dogit lanu ci sëñ Mor Diouf, waaye nag ragal péete day tax a fanaan biti. Ba ñu dogalee sëñ Taala di xalifa bi, dañoo wëlbatiku nag gën a féete ak sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Taala. Ah, noonu lañ ko mën a limee ci kilifa yu baax. Sëñ Badda Fay jógee ba réew maaw, ma nga ne toog ba tey di taalibe ci kër gi, waaye nag di kilifa. Bis bi nag bis la boo xam ne nag sant Yàlla ku fi teew, ndax man gëm naa ni teew ci bis yi aajo ju faju la ci ñaari fànn. Maam Cheikh Anta yàllay léppam yàllay kese la. Sëñ Mor Diouf léppam sëñ Touba la. Sëñ Touba nag mbiram Yàlla la. Mënoo jeex Yàlla ca fekk ko ci sëñ Touba, mënoo jeex seede la, mënoo jeex sëñ Touba ca fekk ko ci Yàlla. Sëñ Mor Diouf noonu mën nañ ci wax. Sëñ Dame Diouf daa wax naan buñ ko doon séddoo tey sab cër nga jot ci, ndax ki Yàlla dogal tey mu jur suñu aawo bu doon góor xalifa la, xalifa sëñ Mor Diouf lay doon, ndax moo ko jur. Bàjjan la tey ci sëñ Taala mi nga xam ne moom lay dogal muy xalifa. Yàlla dogal it soxna soosu ki ñu ma ci jox Daaru Salaam lañ ma ko joxe. Sëñ Maamoor Mbàkke mu baax mi tubaatul moo ko def. Mbir day am seede. Ba mu ko defee da koo def ci leetar jox sëñ màggan mi teew si tey nga xam ne day waxtaan ci rajo Cosaan FM. Nga xam ni ñoom ak baax rek leen ñor, lenn ñorul leen lu gëstu lu baax ak fuñ ko yaakaare, ca fuñ ko yaakaare rek ma nga fa. Kon mboolem ko rot si tey ci bis bii, lépp li nga xam ne yaakaar na ko ci maam Cheikh Anta, yaakaar ko ci sëñ Mor Diouf Ndorong, man gëm naa ne dina ko gis, te du dara dul ak yokku, du dara lu dul ak taalube, du dara lu dul ëllëg. Nga xam ne lu waaye di kër kër yi ëllëg rek nga yaakaar, bu ñu fa àggee bis bii mën noo jàll ci bis boobu. Defe def naa signature baa ngoog, ndax lépp la loo xam ne yaa ngi koy wax ba ñu wëlbatiku ne teraanga jaage ñëw, loola mat na. Kon bis bi daal ñëw nañ ngir kontante, ñëw nañ ngir xel mu dal. Xalifa bii fi nekk nag tey, dama ne ñaan gu ne mën nga koo dem cib sëriñ di xaar, waaye seen waajur sëñ Aliou Xari mooy ki nga xam ne soo waaxoo ba ñëw ci moom ngir ñaan lu amoo looy xaar, ndax bala nga faa jógee xam ne sax ñaan nangu na. Benn point rek laa ci andi, muy bu la jaan màttee nga ne yóbbul Kokki, yóbbul ci kan sëñ Aliou Xari mi nga xam tey mooy waajur sëñ Taala mi di xalifa. Boo ñëwul faatu de, waaye boo ñëwee doo faatu bu dee jaan ak jaan ju mën a doon nag. Fii mooy place bi nga xam ni ñaan gi ñu fiy jël si amul xaar, bala ñu fay jógee ñaan gi nangu.
Kon place la boo xam ni place bu yaakaaru la, place bu nu doyloo la. Defe naa seere saa ngi nii ngeen di laata Paris, gars yi sant Fall ak Sëñ Maguette, mais kontaan nañu, xiiwal yaa ngi teew. Wax naa ko nag bi may ñëw, dama ko ne nganuk Daaru Salaam moom lekk lu neex, naan lu neex, seere saa ngi nii. Kon nag yéen ñii nga xam ne ñëw ngeen nag, yàlla na sama borom ful seen télé bi ba ci Sénégal ñooy dem a dem ba bu leen kenn jiitu. Loolu ñoo ngi leen koy ñaan nganal ci barke mag ñi, di leen ko ñaanal ci barkeb Daaru Salaam, di leen ko ñaanal ci barkeb Maam Cheikh Anta, di leen ko ñaanal ci barkeb Sëñ Mor Diouf, di leen ko ñaanal ci barkeb Sëñ Taala Xari mi nga xam tey moom la Yàlla dogal muy xalif Daaru Salaam Kokki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, waxtaan wi am na solo bu baax a baax. Xanaa comme tey bés bi moom dafa xat, taa amul, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Waa Gëm Gëm TV ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, sëñ Mor Niang, ci kàddu yi am solo yi. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, comme ni ñu ko waxee boobaak léegi rek, te suba ba léegi ñu ànd ak Gëm Gëm TV ci ngan gu màgg gi tey xalifa Daaru Salaam gane si waa Daaru Salaam Kokki fii ci Kokki Ndorong. Kon tey ñu ngi jàkkaaroog sëriñ Mori Ngom di doom ci Alaaji Mor Ngom. Ñu remarqué ne waajuram daan na gane si sëñ Talla mii ba mu nekkagul xalifa. Tey nag Yàlla dogal na sëñ Talla moo nekk xalifa, moom itam moom mii di sëñ Mori Ngom moo nekk xalifa waajuram. Kon tey dañ koy jox kàddu gi rek, waaye ñu jox sëñ Dame Diouf mu tijjil ko tuuti, ñu door a jox sëñ bi. Bisimilah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal, ndax lii it daa bokk ci lii yaatal liggéey bi. Ñu ngi ñaan daal ci barke Maam Cheikh Anta, képp ku fi jóge ci ngan gi rek mu di sag yokkute àdduna ak àllaaxira. Ndax comme ni nga ko waxee sàng, moom sëñ Mori Ngom mii waajuram doonoon Alaaji Mor Ngom, doonoon xaritu dëkk bi, doonoon yokkute ci dëkk bi, mbooloo mi yëpp ràññee woon ko. Comme ngan gi Serigne Sidi def tey, Alaaji Mor daana ko yendoo fii.